Yaatal, yaatal. Nekk seen émission bi ñu jagleel askan bi.
War nañu ànd bége may bi ñu ànd foowi. Sama mbëggeel ci yow dafa sori, man ni ma la bëggee dafa sax bari. Please my baby, don't worry. Mbëggeel du jaay, amul prix. Nekk ak ki nga bëgg gën a free. Please my baby, come to me. Jaar na nu soor suñu noon yeey. Cas cas cas, yaay sama cas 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 cas, ku nekk ak sa cas. Léegi ñu dem ci beneen bi. Ah, di biir principal altine ja Tuuba, bis dootul metti waay ba weesu biley. Ndongolo yaram waa nga Tuuba, ruuga ajjana, jëf jaa ngay wala ngaan ba weesu bile. Ndonga tëddal tëddal te xam ni Yàlla teeru na la.
Pikine la ñuy daal di des. Pikine dafa yaatu. Pikine artiste yaa nga fa. Pikine niñ koy waxee, fans yaa nga fa. Waaye Pikine tamit nag mbër yaa nga fa. Yaa ngi comprendre, ndax mbër yi tamit da ngay dëkk Pikine, mais ñoom tamit ci say fans la ñuy bokk. Ba relation nga am ak mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Pikine?
Waaw, Eumeu Sène moom ñoo bokkoon kër, sama rak la, maag magam Pape Ngom. Pape Ngom laa doon wayal simb. Ñu bokk benn kër pendant 15 ans. Mu nekk sama rak, juddoo sama kanam. Kooku sama rak la. Ama Baldé maa ko yar, xam nga, parce que man ak magam Jules Balde loon ak ñoom Dina Balde. Boy Ñang sama rakk la, comprendre nga? Boy Ñang sama jarbaat la, ñoo bokk Cheikh bi Mbaan, yaayam tànta la ci man. Soq ak Jatli, ñaar ñooñu ki may àndal sama xarit bi nga xam ne mooy sama xarit benn bakkan, ñoo bokkoon benn kër dëkk fa. Yaa ngi dégg? Baabooy sama grand frère la, ñoo màggandoo, ñoo defandoo lépp Pikine Daaru. Mohamed Ndaw Tyson noonu, génération bu ndaw bi nga xam ne ay xale lan, ñu ngi ñu topp, bëgguñu. Sama vidéo Pikine bi, soo ko xoolee Pikine, da ngay cliquer ci net bi nga xool vidéo yéen a tax clip bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Ay Koña, ay Ama Baldé, ay Boy Niang, xam nga, Eumeu Sène, ñëpp. Eumeu Sène ñëw ñu ciy bëre ba may waaj a dóor mbot moo xam ne bu ma ko dóoroon du baax ci man. Xam nga, ñoom ñëpp macha Allah noonu. Artistes it noonu laa demee ak ñoom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Artiste Pikine yëpp daal yéen a ngi ci jàmm, ambiance bi dox.
Waaw, moom macha Allah, waaw.
Ba tey Abou Chou, yow kii nu mu tëddateeti sax, Yves Niang. Yves Niang, nga nekk artiste boo xamante ni ñëpp nga amal jàmm, mais dañ naan sa xarit dem na, muy Ndongo Lo. Ku ni woon Yves Niang, Ndongo Lo nga ciy teg. Mu génn àdduna, génn àdduna boo xamante ni nag peut-être que ñëpp méttitlu nañ ko, mais yéen ñu ko gën a jege, gëm naa ne yéen a gën a dund lu metti.
Waaw, bien sûr, parce que Ndongo moom, wax dëgg fa Yàlla, dafa nekkoon nit koo xam ne, ah waaw, Ndongo dafa nekkoon nit koo xam ne moom vraiment dafay xajoon. Xale la, à l'âge de 30 ans la dem def fi loo xam ni pour waykat defar ko fi dina xaw a jafe. Ñu soxla woon ko loolu mu dem, xam nga. Waaye nag Yàlla moo ni kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faani. Bakkan bu ñam dund rek di nga ñam dee. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi nga xam ne fii la nekkoon. Te it Yàlla na ko xolam fay, Yàlla na ko Sëriñ Fàllu teeru ci barke Seydina Mohamed.
Ndongo Lo génn àdduna daal di la fi bàyyi. Yow ñu gis ni ba mu génnee àdduna, génn nga son bu baax pour daal di koy rendre hommage, son boo xamante ni ku ko déglu sa yaram ndaw. Lan ngeen dund lu spécial loo xamante ni tey mën nga koo fàttalikuwaat, may ñu ci tuuti?
Non, loolu su ma ko bëggee wax fi la ñuy fanaan, parce que dama ko expliquer ci émission yu bëri yoo xam liñ dund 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 dafa bëri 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 boo xam doo ko mën a expliquer. Àdduna yëpp xam nañ loolu. Sama xarit la woon, ñoo wayandoo simb, ñoo daan ànd, solante ay yére, solante ay dàll. Leen daal laa xam ni ndeysaan maa ngi koy fàttaliku. Dafa am benn jour sama grand frère jóge Finlande indil ma ay sàncaag yu rafet, xam nga. Fekk amoon naa yeneen sàncaag, mënu ma nag force, il faut que ma am sàncaag. Ma ne ko nag man dama bëgg am ñaari paire sàncaag di ko sol. Mënu ma noo di nga ma jox benn bi. Ma ne ko mais yow fi mu ne yoroo lu ma la ko jaayee, xam nga. Mënu ma noo nañu waxaale rek, ñu waxaale maag moom ba ma jaay ko dàll yi 9000, comprendre nga. Mais chaque jour 500 la ma doon jox ba 9000, 9000 mat. Waaw, loolu moom mën naa ko ci wax, ñu yem foofu.
Lu spécial loo xamante ni tey jii Yves Niang day toog néegam, xool photo Ndongo Lo, fàttaliku lu ñu dundoon ñoom ñaar, ay rangoo ñoom sotteeku, ndax ku la xam nag xam ni Ndongo ko sori woon la ci yow.
Waaw, non, mooy Ndongo Lo moom dama koy jooy moom at kooku àdduna yëpp koy jooy ndax phénomène la woon. Xam nga, maag moom a yem, jànguñu français, jànguñu dara, mais dañoo xëy rek bëgg ay way. Mu nekk nit koo xam bi mu jugee amoon na yoonam, mais li ma la wax rek, Yàlla moom fu ko neex rek lay yemale ay mbiru doomu aadama. Xam nga, kooku ma koy jooy, peut-être nekkatul jooy rangoñ, mais jooyu xol lay doon, xam nga. Waaw, loolu la quoi.
Ndongo Lo nekk koo xamante ni dafa teel a réer, mais ba mu génnee àdduna nag, coow lu bari da cee am, coow bu bari am na ci, parce que ñu ci bari dañoo wax naan Ndongo Lo mystique moo ko jàppoon, feebaram mystique la woon. Yow mi ko jege woon, lan nga ci xam?
Waaw, non, loolu ya wax naa ci benn émission fan yee passé rek, xam nga, parce que doomu aadama, ñun dëkk bi ñu nekk dëkk mystique la, c'est normal, xam nga. Mais Ndongo dafa dund rek, après feebar sonnoon, macha Allah, xam nga, dëgg fa Yàlla, dem États-Unis ci kaw feebaram, xam nga, sonn, programme yi bëreeg yooyu te noppaluwul. Xam nga doomu aadama moom lépp looy def te noppaluwoo rek, maanaam mën nga xëy suba rek mu sonal la, comprendre nga, mu sonal la. Noonu la demee rek bi Yàlla jël ko, mais gaw ma ne yooyu la quoi, waaw.
Gëmoo ni affaire mystique bi ñuy wax ni ci la nekk?
Non, gaw ma ko, non.
Nekkoon ak staff boo xamante ni nag ba mu génnee àdduna ba tey, waa staffam peut-être que dañ mën nañu ñoo ngi ci leneen. Te yow keroog dañ laa gis ci benn émission nga toog daan ni Ndongo Lo ñu mu doon àndal ci staffam presque ñëpp maa leen boole ak ñoom. Nga daal di koy wax ci émission bi, am ku tudd Jili nekk koo xamante ni encadreur am la woon, moom tamit daal di génn démentir loolu. Manager am la woon, mu daal di génn daal di démentir loolu.
Waaw, mais léegi waxtaan nañ maag moom, déggoon nañ, parce que lu ñu fàng kenn du ko jeex, du dëgg. Te xam naa ne benn jour Sénégal gépp dañ ma woone ma détail yooyu bul ci duggati, mais man dama part personnel damay jël sama responsabilité, parce que ku la àq wala kaana muran, doomu aadama bu ne ah soo deewee ak sa bàmmeel lay doon. Man sama carrière munuma daw mu ko ay question yoo xam ne ay question Ndongo Lo la, parce que journaliste yi bu ñuy déplacé wu di la seet si, comprendre nga, di la xool fan nga nekk, ñëw taal seen caméra, comprendre nga, dékk la micro, bëgg nañ nga wax, comprendre nga. Soo leen intéressé wul woon duñ la seet si di la laaj, mais buñ la laajee ci ay question, il faut nga wax ci. Mais Sénégal gépp dañ naan ma bul duggati ci détail yooyu, comprendre nga. Mais man na ma Sénégalais yi dimbali rek, mënu ma ñàkk a bañ a wax ci loolu. Koo xam ne yéen a doon ànd di way simb, di way ngénte, di way tànn béer, xam nga, defandoo marchand ambulant, ngeen wayandoo ba àdduna yëpp xam leen, comprendre nga. Nga génne album, mu génne album, ngeen bokk benn gox, ngay tëgg tey fii muy fees, moom muy tëgg tey fii muy fees, nga am ay fans, mu am ay fans. Kooku nag wax dëgg fa Yàlla nag, gars yi dimbali leen ma nag, mënu ma cee ñàkk a bañ a wax, du dëgg. Mais des fois boo waxee, xam nga lu ma wax, dina am ñoo xam ne dinañ d'accord, am ñoo xam ne duñu d'accord, comprendre nga. Mais loolu la rek, mais nañ jàpp ni lépp lu ma wax ci Ndongo Lo rek lu ma dund ak moom la. C'est mon ami, sama xarit la woon, comprendre nga. Loolu kese la. Mais bu ci nit démentir ak bu ci nit démentirul lépp, loolu man su may wax dëgg rek ak Yàlla moo tax may wax. Mais Djily Niang mi nga xam ne génnoon na wax, dajawaat nañ ci beneen émission, waxtaan nan ba déggoo, ba bëggatuma ci wax loo xam ne keneen da koy dégg muy indi ay polémique. Je préfère ñu.
Mais da ngay confirmer ni yow yaa ko boole woon ak quelques personnes ci staffam bi, am déet?
Ah si.
Waaw, nga leeral ñu ko.
Waaw si, parce que ku mel ni Djily Niang moo nekkoon manager am, maa ko présenté. Si ku mel ni Ndiol Sikim, ñoo doon defandoo marché ambulant maak moom, ba ni may jëlee Ndongo Lo di ko indi pi Sandaga, muy xamante ak Ndiol Sikim. Ku mel ni sama rak Cheikh Malick Souleymane Samb, ku mel ni Ibrahima Thiam dem si Yàlla bi gaañu Mbay Seen, maak moom ñoo doon defandoo marché ambulant, di jaay, di xëy, buñ xëyee dugg ci car rapide, dem Pikine, dem Ponti, dem jaay, du dëgg. Après ci xamante boobu noonu ci la Ndongo ñëw Sandaga ba xamante ak moom, comprendre nga. Après nag ñoom ñëpp dañu wëlbati ko ñëw dugg ci showbiz bi, comprendre nga, xamante ak moom, comprendre nga. Ñun ñëpp ñu nekk ay xarit. Boo dee xool Pikine, public bi fa nekk, public gu ñëpp lañ, public gu Ndongo lañ, public gu Yves Niang lañ. Mais bëri na ci ñu bëri ñoo xam tey jii ginnaaw Yàlla bu ñu xamee Ndongo Lo, Yves Niang moo leen présenté, parce que man ñi ma daan àndal Sandaga ñuy def marché ambulant, ñoom ñoo mujj ñëw fekk suñ ci showbiz bi. Mais ñooñ man ak ñoom ñoo doon jaayandoo. Après artistes yi fa ñëw nag, xam nga, xaritoog ñoom, ñoo mujj nag wëlbatiku ñëw dugg ci showbiz bi. Noonu la demee.
Mais comment se fait-il que ñu ni Yves Niang ak Ndongo Lo altine ak talaata la, Ndongo Lo daal di feebar, feebar bu metti, toog ak diir, yow Yves Niang amoo sax contact am boo ko woowee?
Non, kan moo la xaw ma contact am ma ko wooyee?
Yow yaa ni yow maa ko gis ci émission, nga daan ni da nga dem ba lijjanti ci numéro am, woo ko, mun la damaa feebar, nga daan ni ko boo tanee dinaa la seet si.
Dama ko gis, dañuy daje ma ak moom bi ñuy ubbi hôpital Dalal Jàmm bi laa daje ak moom, gis ko mu xaw a tawat daal, xaw a sonn, xam nga. Ma ne ko baax na, dinaa la woo. Mu jox ma numéro am, ma woo ko, waxtaan ak moom. Yàggul mu génn àdduna.
Naka la demee woon ba perte de numéro am sa diggante ak Ndongo Lo?
Waaw, non, suñ si bëggee xuus rek, franchement day kii, man je préfère ñu off loolu quoi. Non, nañu off.
Parce que dafay neex des fois nga leeral askan bi, parce que ah waaw.
Lan nga jàng ci Ndongo Lo?
Kan moo nekkoon Ndongo Lo? Lan nga jàngat ci moom?
Waaw, merci. Ndongo Lo Baye Fall la woon, taalibe la woon, borom xol bu rafet la woon. Wax dëgg fa Yàlla, lu mu am jox ko doomu aadama yi. Wax dëgg fa Yàlla, lu mu way rek jox ko doomu aadama yi. Bu wayee ba ñëw sax, au lieu que mu tëdd nelaw sax, du nelaw, mi ngi xool di wayaat ak di bëggal doomu aadama yi, ànd ak ñoom pâtisserie, dem li mu am mu génne ko jox ko nit ñi ñu lekk ko. Xam nga, joxe paas, comprendre nga, jàppale musiciens yi, ànd ak nit ñi. Bu tayee mi ngi ci jàng yi, bu tayee mi ngi ci ngénte yi, bu tayee mi ngi ci Baay Faal yi. Xam nga, këram day fees dell, macha Allah. Lu mu am jox ko doomu aadama yi. Xam nga, vraiment li ma jàng ci moom loolu laa jàng. Dafa ma doon partagé. Yaa ngi dégg, foo ko fekk mi ngi reetaanloo nit ñi, mi ngi wayal nit ñi, mi ngi kaf, mi ngi ree, talul nelaw sax ndax doomu aadama yi, parce que da ko doon way sax ci ay wayam. Xam nga, su ma doon way ba dee sax dinaa ko def ndax fans yi. Waaw, loolu moom jàng naa ko ci moom.
Est-ce que am na différence bu artiste yi am?
Lan moo nekkoon ci Ndongo Lo lu spécial loo xamante ni gisatuñ ko ci artistes yi léegi?
Dafa amoon talent, dafa mënoon improviser, parce que su la gisee nii rek mën na laa way. Su la gisee xamula nii rek, ci ay minutes rek, bu ñu ko nee diw nii la tudd rek, mën na way ceew ba nga daanu, mën na way ceew kaset. Loolu moom vraiment amoon na ko quoi.
Lan nga gis ci jeune artistes yi léegi?
Ah, jàmbaar lañ, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, macha Allah. Xale yi ñoom vraiment jàmbaar lañ ko, wax dëgg fa Yàlla. Ñu ngi liggéey, ñu ngi créer, ñu ngi def ay vidéo yu nice, ñu ngi def ay musique bu nice, ñu ngi créer public. Fu ñu dem nit ñaa ngi leen di topp, macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla, loolu laa gis ñoom quoi, te di leen encourager bu baax a baax.
Nga gis ni nag milieu boo xamante ni la am na concurrence, mais naka ngay jàngatee concurrence bu metti bi nga xamante ni moom moo nekk ci milieu musical bi?
Waaw, musique bu amul concurrent du dox. Musique bu amul concurrent du dox. Musique, il faut que kee di bëgg kee, kee di bëgg kee, kii di pousse kii, kii di pousse kii. Loolu moo am ci milieu musique. Léegi da ngay dem sax, mais concurrence foofu fépp fépp la am. Jàkka yi.
Mais bu loyalul, est-ce que dina baax?
Non, mais jàkka yi, jàkka yow, jàkka da nga gis ñaari imaan yu xeex wala ñaari nayim yu xeex. Concurrence fépp la am ci àdduna bi. Loolu moom mënul ñàkk, te xam naa ne du masa dañ ba ilaa mi diin. Question yi la yoo xam ne da leen ko boole seeni programme rek, te xam ne fu ngeen dem di ngeen ko laaj nit. Concurrence moom fépp lay am. Yaay da ngay gis ñaari koñ war a di fubal nawetaan, dend dend, mais boo moytu sax dee mën na fa am. Comprendre nga? Parce que kenn bëggul sa morom dem bàyyi la quoi. Moo tax concurrence mënul denc ci musique, te boo dee xool mooy gën a doxal musique, mooy gën a doxal musique concurrence, parce que sa morom bu defee lu baax da nga naan non, naa def lu baax. Comprendre nga? Su defee lii da nga naan naa fexe am lii. Loolu mënul ñàkk ci métier bi.
Yaatal, yaatal. La nekk seen émission bi ñu jagleel askan bi.